Règle ci yéen góor ñi, bu ngeen ko respecté rek dina baax. Góor warul neexal ku jigéen ki ndax sëy. Bii mooy première règle. Booy jege jigéen muy bañ, bàyyi ko. Jigéen bu bëggul du la mos a bëgg. Bu ko jéem a neexal mbala nga koy jox ay cadeau pour mu mën a soppeeku. Bu ko jox xaalis pour mu nangu, parce que boo ko joxee xaalis pour mu nangu, bëggu la, dafa bëgg a jeexal sa xaalis. Bu boobaa mën na nangu pour lekk sa xaalis, bu boo après mu bàyyi la dem yoonam. Alors bul neexal jigéen bu bëggulee, bàyyil mu dem. Bu dee góoru jabar nga, am nga jabar, sa jabar ñëw mu ne day dem yoonam, te yow xam nga ne carrément defoo ko dara, bu ko neexal, bàyyi ko mu dem. Loolu lu mu tekki, mosu la bëgg, dafa ñëw rek pour jouer ak yow dem yoonam. Bu boobaa dina dem, te bu bëggee ñëwaat, bu ko nangu. Kenn du jël jigéen buy njaalo. Te bu demee, bul jooy de, tàmbaleel di liggéey sa dundu. Dina bëgg a ñëwaat ndax bu gisee sa dundu gën na dund bi nga dundoon bu njëkk ba, waaye bu ko déglu. Deuxième règle bi, bul baax trop ci kanamu jigéen. Bu dul loolu, bu boobaa di nga dooni jigéen. Góor yi baax trop ci seen kanamu jigéen yi, ñoom ñooy jooy tey jii. Yenn saay dangaa war a jàng ne déedéet bu la laajee yeneen yi, parce que yenn saay lépp lu mu laaj rek nga jox ko, lépp lu mu la ne lii laa bëgg rek nga jox ko, du la joxaat respect. Góor ñu bari ñiy baax ci seen jabar yi nii, ci divorce la ñuy mujjee. Bu boobaa ku jigéen ki dina tàmbale di naan: "Ah, kon man am naa solo fii, bu dul man rek moom dina dee." Danga war a baax ci sa jabar, waaye yenn saay jéema la ngëpp sa loxo ba mu xam ne yow yaay kilifa bi. Troisième règle bi, bul naan jigéen bu dul yow duma dara. Moom mooy kan? Mosoo ko wax sa yaay mi nga xamante ni moo la accouché, mosoo ko wax Yàlla mi nga xamante ni moo la jox dund. Léegi moom mooy kan? Bul mos a wax jigéen ne sans yow mënuma def dara. Boo waxee loolu, parce que danga koo bëgg, waaye moom du ko jàppee noonu. Dina tàmbale di def ne moom mooy sa Yàlla, mu tàmbale di la commandé. Boo ne benn, mu ni ñaar. Pour moom daal yow moom dafa am solo ci yow. Bépp góor bu waxoon ne jigéen sans toi duma dara, ñu ngi jooy tey jii. Quatrième règle bi, nekkal góor boo xamante ni doo wax wax ju bëri, parce que boo waxul wax ju bëri, mën nga nekk mystère ci sa kanamu jabar, te jigéen ñi mystère yi la ñuy topp. Te nekkal góor goo xamante ni sa jabar bu bëggee def dara, dina xalaat ne sama jëkkër nan lay def. Bul nekk góor goo xamante ni sa jabar bu waxee nga tontu, sa jabar bu waxee nga tontu, dee nga. Parce que boo defee noonu, doo amati autorité ci kanamam. Bu la doon xool ci kaw, léegi ci suuf la lay xool. Buur bu mag bi ñàkk na réew mi ndax wax yu bon. Même Yàlla nee na nit ku bari wax dafa dëkk ci ay baakaar. Alors nekkal góor boo xamante ni doo bari wax. Cinquième règle bi, bul yàq sa dund ndax bëgg jigéen naan dangaa baax. Jàngal di def lu baax ci yow balaa ngaa defal jigéen. Bul leb xaalis boo xam ne doo ko utiliser, danga koy jox jigéen. Yéen góor ñi, dangeen koy def yenn saay, dangeen di souffrir, ngeen di def semblant, parce que nit ñi ñu ngi naan dafa baax, góor gu baax la, góor gu baax la. Ñoom ñépp ñu ngi ci seen kër yi di def li nga xamante ni moo leen neex, mais yow yaa ngi souffrir parce que nit ñi ñu ngi naan dafa baax, dafa baax, te yaa ngi bëgg a dee. Yenn saay jàngal tëj sa nopp nit ñi li ñuy wax ci yow, mu nekk lu baax, mu nekk lu bon, tëjal say nopp. Boo deewee ak problème yooyu, ñi doon wax ne dafa baax, dafa baax, ñu yegg si nag tàmbale di la ree. Alors jàngal def plaisir ci sa bopp balaa ngaa defal keneen. Sixième bi, nekkal góor gu honnête. Bul jéem a changer. Sa jabar bu defee loo xamante ni baaxul, même bul jooy, nee ko baaxul. Bul ne bu ma ko waxee dina am lu ko metti. Waxal dëgg gi. Yow ci sa wàllu bopp, boo juumee, danga war a nangu ne juum nga. Même buñ la ne garaawul, nangul ne juum nga. Nit ku honnête du rëccu. Septième règle bi, danga war a am xarit yoo xam ne dañoo mel ni yow. Bul dox ci ay góor ñi nga xamante ni seen jabar yi ñoo leen di commandé, wala góor ñi nga xamante ni duñu wax seen jabar yi dëgg. Góor boo xam ne jabaram bu ko laajee ne foo nekkoon, mu commencé di lox, commencé di wut lu mu koy fen. Góor dëgg, buñ la laajee foo nekkoon, day naan fee laa nekkoon, te bu ñu xoolee ba xool foofu la nekkoon, dëgg gi la.
Boo nekkee góor boo xam ne amoo xaalis, àndal ak góor yi nga xamante ni ñoo la ëppale xaalis. Bu boobaa di nga jàng li nga xamante ni moom la ñu def pour jóg. Léegi jàngal ànd ak ñi nga xamante ni dañoo mel ni yow. Huitième règle bi, nekkal góor goo xam ne day sàmm ay kàddoom. Boo waxee ne lii ngay def, loolu ngay def. Jigéen ñi ragal nañu góor boo xamante ni day sàmm ay kàddoom, parce que lépp lu ñu wax ne moom la ñuy def, moom la ñuy def, kenn du ko changer. Boo bëggee ki nga xamante ni di nga am sa dund, del sàmm say kàddu. Boo bëggee réussir ci àdduna bi, del sàmm say kàddu. Bul ne dangay sàmm sa kàddu ci sa jabar rekk, ci ñépp ngay sàmm sa kàddu. Boo ne lii lay def, loolu ngay def. Te yenn saay suñu politiciens yi loolu lañu amul. Yow bul nekk politicien, nekkal góor boo xamante ni sa kàddu